Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey baalu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ñu fab sunu pas-pas ak sunuy wax ak jëf yépp teg ko ci taqwallah, mooy ni ko Yàlla diglee. Bu ñu koy wuuji, Yàlla na nu fekk nu nekk dëgg dëgg jullit. Di ndokkeel jullit yi it ci gan gu tedd gi nga xam ne nis tuut mu agsi. Yàlla na nu fekk ci jàmm te fekk ñu ñu tal ko te wér te nangu. Suñu Borom mi nga wax ñu ci Alxuraan ci gan googu naan su agsee am na lu nu gàll. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam. Dem ba ca kanam ñuy laaj kañ la ak fan la, mu ne shahru ramadan allazi unsila fihi alquran. Siyaam ci weeru koor muy farata. Farata ñaar la. Am na farata joo xam ne ñépp la gàllu ci seen loos, waaye ñenn ñi mën nañ caa wuutu ña ca des, ñu koy wax fardu kifaaya. Am na ñuy wax ne sax fardu kifaaya daal la, woyofal ko lool te fekk lu ñëpp war a def, bu ko kenn defut musiba am. Waaye bii moom daa bokk ci yi nga xam ne fardu ayni la, maanaam kenn par kenn ñoo koy def. Ku ko def boppam, ku ko defut boppam. Def ko nag moo gën fuuf. Yàlla ñu ko Yàlla nanguloo. Bañ ko bëggee yéem naan ndax nit mën naa xëy ba jant bi so, du lekk, du naan, du paas, du yëngal dara. Mu ne loolu du kéemaan, ndax am na ñu leen jiitu woon daanañ ko def te wàññiwu leen woon dara. Kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna ayyaman maadudaat. Mu mel ne meññatam dëgg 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 mooy nit ki benn dana ci jëfe ndigalul Borom bi, te loolu moom moo ñu fi indi, moo ñu fi bàyyi. Weer yàggut, moo tax mu tudde ko ayyaman maadudaat ci at mi. Ku mu fekk mu wér gannaaw bu mu doonee ab jullit di mukallaf, moo xam góor la wala jigéen la, na ko woor. Bu ko fekkee ci tukki goo xam ne ma ngi cay wàññi julli, mën naa dog ba ñëw fay. Ba ko suñu Borom di wax ëpp na 1000 at boobaak léegi, yonent bi ja wax ñu ko. Waaye dem nañ ba gis ne suñu Boroom lépp la waajal. Ku ne ci tukki bu mu war a wàññee julli, bu mu mën a wàññee julli, na dog ba agsi, mooy ala safarin, na leb, bu ñëwee fay. Ci misaal, réew mi nu dëkk, ku fi jóge jëm ci sowu bi, bu dee takkusaan la, mu ne damaa wooroon, nis tuuti mu jot jant bi, kañ lay àgg fa mu jëm, dana woor lu ëpp ñun li ñuy woor fuuf. Moo tax Yàlla xamoon na ko, xamoon na ne danañ dox bay jóge fii ci fii ñu dëkk jëm ci sowu bi fu gën a sori, te nis tuuti ngay dox rek, bu dee takkusaan nga fi jóge dabaat jant bi, te mënoo dog te tey gis jant bi. Kenn mënta woor di gis jant bi di dog. Kon lu yomb la. Ma ngay wax ca kanam sax naan yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon boog weeru koor dëgmal na, fan yu néew wala waxtu yu néew daañ ca tàbbi. Waajtaay wa nag bokk na ca séentu weer wi. Moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam mu ne am na waxtu ak kañ lay tàmbali. Kañ lay tàmbali mooy buñ nee weer wi feeñ na. Nit mën na koo gis, mënees na ko gisal aw nit. Suumu li ru'yatihi wa aftiru, buñ àggee ca koor gi, li ru'yatihi. Suñ ko séentoo nag, fekk sowu bi ñu koy séentoo, adduna bépp ñoo bokk fu ñu séentoo weer, ci sowu lay feeñe. Su niiree, su niisee wala mu am ay niir yoo xam ne kenn mënu koo gis, néewuñ nañ jëfandikoo lenn lu dul ay gët. Suñ ko gisul nañ bàyyi ba ëllëg. Lu yomba yomb. Weeru koor nag suñu Borom daf koo def muy lef moo xam ne jaami Yàlla yi, jàmbaar yi dañ ci rawante. Ña ca raw raw nañ ba faw, ña ca sooy sooy nañ ba faw.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu musaan ñëw nag, sallallahu alayhi wa sallama, weer yépp daf cay jaamu Yàlla, di wane nuñ koy defe, waaye rawati nag weeru koor. Dana ca def yoo xam ne yii du ko def bu weeru koor wi ñëwagut, mën na ko bañ a def bu weeru koor bi jàllee. Daana ca jàng alxuraan ju bari, ñu di ko dégg, waaye Jibril it, Jibril alayhi salaam it, wax nañ ne daana ko ñëwal ñuy jamoo alxuraan, jamoo, kii wax fii, kii wax fee, kee wax faa. Daana ca bari lool lu muy joxe, tudd sadaqa, sarax. Sarax mooy loo xam ne ki nga koy jox da koy jariñoo te séentuwoo ci ak payam moom. Ci loolu nag la ñuy ndokkee la bu baax benn benn ndaw yoo xam ne yii yoruñu lu ko mate, yoruñu waxuma la luy doy. Waaye da ngay gis ne bu koor gi ñëwee, danañuy taxaw ci yenn warab yi nga xam ne mbooloo mu bari ñoo fay jaar, te wooroon, jóge fañ jóge, xat-xati yoon jàpp leen ba duñu mën a dogu ci seen kër, ñu di leen jox ñuy dogu. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla fay. Lu ci nekk nag, ña ko gën a yittewoo ñoo ci gën a yey. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ci bari lool lu muy joxe, daana ci julli ay rakkaa yoo xam daawuñu gis mu di ko julli, rawati guddi gi ci lu dul weeru koor bi. Waaye am na ñoo xam ne it woyefal nañ ca loo xam ne Yonent bi daana ko def te fonkoon ko lool, daa ca ñaax nit ñi, muy xadd. Am na ñoo xam ne dañ naan ñoom mënuñoo xadd, te fekk ku xaddut weeru koor bi yëpp bàyyi na sunna yu bare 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 ci weeru koor bi. Am na ñoo xam ne it dañ naan suñ ndogoo naan rek la ñuy man. Loolu ñoo ko xale yëg, ñoo ko caag. Waaye am na ñoo xam tam dañuy xër ba ëpp, naan bala ñoo dog dañuy julli ba noppi. Loolu du ndigal. Ndigal li mooy saa bu jot dogee, dog jotee rek dogal. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn gënu koo dégg diine, kenn gënu ko soxla, ndax moo ko doon jàngale. Taamu nañ ca nag kuy dog mu yor tàndarma, su amul tàndarma mu am ndox. Te jamono ji bokk yi li ci jafe bariwul, su amul fii mën naa am faa. Day jar wut ko ba ñàkk ko door a seet ba ca des. Saa boo gisee ñuy lim ba njëkk a lim ñaare mën naa gën ba cay topp topp ca. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na loole ki woor muy def ay mbóosóor yu ñàkk solo, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, ak di ko seetaan. Ku seetaan suñu télévision yi da nga ca gis yoo xam ne mbóosóor yi kese la, ñaawal Yàllaa nga ca, ñaawal ñiy woor ma nga ca, ak di wutal nit ñi buntu yu mën a tappalee, buntu yu mën a tappalee. Ndax dangay gis ku def ay tappale ba noppi ñëw di bëgg a rey nit ñi ak di tef lekka mel ni ku woor te wóorut. Loo ko gën a seetaan muy gën a woyof ci yow. Kon bokk nañ ci teggi seen tànk te xam ne ku saraxut, kuy yalwaan it mën koo bàyyeeg lam yor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam digle na ci ne ku woor bu mu njoos, bu mu njoccal, bu mu njoos, bu mu teg ci derum nit lu ko gënalut, bu mu ko jëw, bu mu jàkkaarloo moom di ko wax. Moom ci boppam nag, bu mu jàkkaarloo moom di ko wax, dañ koy wax rek, tontoom na doon rek damaa woor, yam ca. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam fonkoon na ca lool soccu. Waaye it yii ñu def ci jàkka yi, moo xam qiyaamu layl wala tahajjud, nu ñu ko mën a tudde, wala naafila lañ ko tudde, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def, donte nag diglewu ko woon ci nekkam, ndax su ko digle woon daf ñuy daal di war. Waaye gis nañ ba tàyyi mu def ko te musu tere ku ko def peggam. Moo tax mu ne koo xam ne weeru koor yu bëccëg yi woor na ko, cëram yépp woor ni ñu ko diglee, guddi yi taxaw na ca kem kattanam jaamu Yàlla te Yàlla rek tax ak faggu tuyaaba, Yàlla mën na koo faral bàkkaaram yi jiitu woon, te bu ca delluwaatut Yàlla mën na koo jéggal yi ca kanam. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Waaye nee na it képp koo xam ne gis na kuy julli te moom xamagut lu ñuy wax bu ñuy julli, day am. Am na ñoo xam ne dañu doon soog a dugg ci lislaam, julli daf leen daal di war doonte xamaguñ lu ñuy wax. Mu ne ku loolu dal ci jullit yi it, nga xam ne ëlluwam demeewul noonu ba mu mën a taxawal boppam jullit boppam, fañ koy defee, su demee ba ca kay jiite na fexe ànd ak moom lépp. Dangay gis ñoo xam ne danañ dem ca mbooloo ma, toog ca pénc ma, buñ tàmbalee julli julli gu yàgg gi ñuy waxtaan Ak nekk ci seen yëf ba mu des tuuti ñu jóg àggale. Xanaa loo tàmbali ngay àggale, ñooñu naxuñu kenn, seen bopp la ñuy nax. Te guddi gu ci jàll jàll na, duutu ñëwaat. Nee na nag ku ànd ak kay jiite ba mu sëlmal ak lu julli ga yàgg-yàgg la des ci guddi ga, suñu borom mën na ko ca bindal yoolu ku taxaw guddi gi yépp. Waaye koor ci boppam daa bari ay njariñ lool. Danañ ko tànn rek lu tuuti. Benn bi, nit ki daf ko bokk ak ñépp. Ñaar yi moom daal moo ko moom. Benn bu ci nekk jar na wër. Bi nga xam ne daf ko bokk te séq ko kenn, moom daal la. Mooy koor ku ko def ba wori dana ca tàmme muñ, dana ca tàmm jànkoonte ak xiif ak mar ak yi kuy wor di bàyyi yépp. Ñaareel ba dana ca jànkoonte, dana ca tàmme takk bakkanam ba bañ koo, ba fu ko neex rek la bakkanam di jaar. Waaye déedéet, léeg-léeg am na ñoo xam ne seen bakkan a jiitu ñu topp ca am. Waaye koor nag li muy jàngal nit ki moom mooy jiitu bakkanam topp ci ginnaaw, da koy yeew téye ko. Koor dana ko jàngale. Waaye koor it dana tàggat nit ki ci taqwallah, mooy jëfe ndigali suñu borom yi te taqoog moom. Ndax nit, fàttali nañ ko, nit dana dugg ci néeg fekk fa lu ñuy lekk ak di ko naan, mu soxla ko lool ndax xiif na, mar na, jóge na fu sori, mu ubaat te Yàlla tax. Loolu mooy taqwa la. Yàlla moo ko digal na ko bëccëg weer ko kenn wuru caa lekk. Waaye yim bokk ak ñëpp bokk na ca, dana ca tàmme nosu ak sàmmonteeg waxtu. Dem nañ ba koo ne danaa ñëw waxtu sàngam sax du ko gëm, da jàpp ne gëmoo ko. Waaye koor gi ku ne xam na ne lim fi yàggat yàggat yi bari na ñoo xam ne saa boo leen ne kañ la ñuy bàyyi lekk ak naan ci njël gi ñu xam ko. Foofu ña ngi koy sàmmonteeg waxtu, ndax bañ a lekk gannaaw ba seen koor di yàqu. Waaye danañ ko sàmmonte it ba mën a xam waxtu wi ñu dog, waxtu wu mu doon ak dëkk bi ñu mën a nekk. Ndax lan? Neewoon nañ leen waxtu dog jotee na nga dog. Kon bari na ci ñoo xam ne danañ ko sàmmonteeg waxtu loolu. Kon des nañ ko tàmme sàmmonteeg waxtu ba bu war koor bu jàllee it dëgg-dëgg nit ko war na saa jàngi fonk rendez-vous. Waaye nit it dana ca tàmme xam ne ñépp a yam ndekete, ndax kooru patron ak kooru kurul patron amul, ñoo ca yam. Kon ki nekk ca kaw ba njàpp ba jàpp ne moo ne ci kaw, ñu naa ko yaa ne ci kaw, na xam ne moom ñi ci suuf ñoo yam képp, ndax xiif ak mar dong la. Donte nag pexe yi bari waale na ci, am na ci ñoo xam ne duñ génn ci bëccëg bi, fu set la ñuy nekk. Loolu dong lañu rawee ñee, te ñee leen di ëpple fuuf, ndax ñooy dañ koy boole ak di liggéey. Waaye li mu bokk ak ñëpp bokk na ca, dana ca yëgee ne kat ndekete am na lu nit di soxla te du ko mën a am. Nit dana soxla naan te du mën a naan, nit dana soxla lekk te du mën a lekk. Kon dana ci gëmee ne bu ëllëgee ku ñëw ne ko awma lu ma lekk wala awma lu ma naan wala forage sàngam paan na, dana xam ne ndekete mar am na. Waaye des na ko tàmmee it yërëm. Boo gisee ku xiif nga xam ne lii daloon na la, te mën naa dal kii di ko wax, muy xiif ak mar ak sonn ba du mën a jóg. Waaye it koor dafa am njariñ ci wàllu wér. Loolu ñuy faj nit ñi bu ñu wéree dee ñu am ci ñoom yaakaar, Yàllaay faj. Waaye ña dem di sabab lu ak wér wax nañ ko, nee nañ su koor gi ñëwee wéradi yi day maanaam ñoom seen liggéey day wàññi ko, ndax am na ñoo xam ne seen wéradi ci lekk dong lañ ko jëlee. Lekk gu neex lañ xam léegi, waaye xamuñu lekk gu baax. Nee nañ bu weeru koor wu ñëwee pàcc ñoom dañuy noppalu lool, ndax ñiy ñëw fa ñoom duñ baree noona. Ku ca woor rek du sonal kenn, te day setal aw yaram ci yi nga xam ne yaram soxlawu ko, tamit lor nit ki. Kon njariñul koor yu bari la gannaaw ba mu doonee jaamu Yàlla bu Yàlla santaane. Te it nag monsieur su ta gis kuñ ne kii daa woor ba dee, waaye ana koo xam ne dara jotu ko, ma ngay tàllal tànk yi muy tàlli, muy tàllal loxo yi muy tàlli, lu way déey mu dégg ko ndax nopp yu neex, ay yax sax mën na koo yéey ndax bëñ yu dëgër, di yëkkati nangami kilo ndax day wane ne am na kattan, waaye mbàjjam mii mënu koo yëkkati ngir waajali xadd, ngir waajali waxtu julli suba. Nee na bis bu dem jàll na. Koorug daaw ga ña ko fekke woon luñ ca defutoon dutuñ ko def, ña ko fekke wut waxaale wuñ leen. Kon boog Yàlla nañu Yàlla dimbali bañ fekke ko te nangu, te nangu nag nangu ko woor. Ñu fàttali ne am na ay teggin, bokk na ca boo wooree Kenn bañ koo xam. Koor nee nañ mooy loo xam ne amul ngistal, wër sa mën a am ngistal bokk, ndax kooku wax du ko xam. Waaye bokk na ci ay teggin it bara bañ a lekk ci mbedd mi, bañ a lekk ci mbedd mi. Loolu dinañ ci gis lu daw yaram. Ñi nga xam ne ci ñun dem nañ ba mënuñoo woor ci jigéen ñi, danañ am kersa lool nga gis leen ñu lekk ci weeru koor. La lay xamal ne daloon na leen ci weeru koor yi, bu weeru koor yi jàllee ñu damay fay xel àggale ko. Kon boog kookee nam suturaale boppam, ku am ngànt ba mënta woor it war naa mën a suturaal boppam, suturaal nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jamonoom am na koo xam ne bokkutoon ci lislaam, daa duma woon doomam bañ di ko toggal am xewar. Ba coow la accès ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne lu tax di ko duma? Ndax fonk gum fonk gone, gone moom xamu ca jullite wala du jullit, gone rek mbindeefum Yàlla. Yaay ja ne ko da doon lekk ci weeru koor wi ci kanam nit ñi. Sono sose ba mu faatoo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ne ko ca lam defoon ca gone ga, ndax war maa ko jullit, ci la ko Yàlla yóbboo aljanna. Kon bokk lu ci waaye man na ko wax ba ku wóorut na suturaal nit ñi ñoom ñu woor, ndax woor dafay day jox nit personnalité. Da ngay gis bu weeru koor ñëwagul, ku woor sax buñ ko ne buñ ko tàllalee ab kaas mu ne daa woor, dañ ko ñépp naan ko jéggal ñu. Kon day joxe personnalité. Kon boog ku wóorut na suturaal boppam. Te nee naa nag nganti koor sharia moo koy tëral, waaye nit ko du ko tànnal boppam. Moo tax ku wóorut na suturaal boppam, ndax am na ngànt, waaye na wormaal jullit yi woor, bañ leen a def taxriir, maanaam di leen xiir di def seenum xel lekk ak naan te fekk dañoo woor te Yàlla rek tax. Yàlla nu ci Yàlla yóbbu te nanguloonu ko te mën noonu ko te ñu def ko nam ko santaane, te luñ ca am itam Yàlla buñ ko gis, Yàlla nañu ko dencal ba fañ ko soxlaa te ñu fekk ko déwén. Ñi nga xam ne fekki wuñ ko woon, fekki wuñ ko ren te fekke woon ko daawit, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñun ñu fi nekkee it, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu romb ko lu yàgga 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 yàgg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.